Xamuñu woon li xew, wala ñu mel ni lii daf ñoo bett, lii daf fee am, amaat fi, amaat fi, amaat fi. Fi ñuy wax coowal pétrole bi, ñun ñu wax ci lu bëree bëree bëri, waaye dafa mel ni dégguñu woon. Il a fallu que ay journalistes bitim réew, BBC def reportage, coow li ne gañ. Looloo andi woon suñuy 400 000. Fu mu mujje? Ñaata rapport la Cour des comptes déposé? Cour des comptes, at bu ne mu déposé rapport. Dugg leen ren, at wu ne Cour des comptes déposé rapport ne ministre sangam këpp na lii, ministre sangam këpp na lii, directeur général sangam def na lii. Noonu la ko Inspection générale d'État di defee, noonu la ko CENTIF di defee, noonu la ko OFNAC di defee. Lan ngeen ci dégg? Dara. Mbokk yi, dégg nañ fi waxu dorog, dégg nañ fi waxu ay raxas billet, dégg nañ fi waxu passeport. Ana ñooñu ñëpp? Ñi ngi dox seen yoon tranquillement. Te bis bu ne ñu jàpp fi waa opposition ci lu dul dëgg, tëj leen ci kaso bi. Am nga immunité, amoo immunité. Bis bu ne ñu jàpp fi journaliste, tëj ko ci kaso. Injustice bi ne ci dëkk bi toll na foo xam ne bu dee mënul heurter Sénégal yi, bu dee mënul amul lu mu mun a jur ci Sénégalais, ba li ñu xamoon ci Sénégalais, ci fulla, ci jom, ci ngor ak ci bañ ak ci bëgg dëgg, bu dee loolu mënul am, dañu waxante dëgg, fi ñu jëm du neex de. Parce que ñin ñi du jiitu ci xeex bi, xeex bi métti na ci ñun trop. Ku leen wax ni méttiwul, mi ngi wax lu ko neex. Waaye ñun, lan la ñuy xeex ak kan la ñuy xeexal? Bu ñu doxee nag ba ñi doon xeex ñëpp bank seeni yoxo, réew mi dina dugg ci guuta goo xam ne mara day taali. Te askan nag moo mëne lii di xew ci réew mi. France bee, Nicolas Sarkozy, président de la République la woon, président de la République. Tey ñu ngi koy topp ci lan? Surfacturation ci campagne am. Du xaalisu France de, nee nañu Kadhafi ko jox xaalis, mu def ay surfacturation pour nëbb loolu. Loolu lañ koy toppee tey. Ba en première instance dañ ko condamné un an ferme, mu def appel. Xoolal loolu. Wax naa leen keroog kaawu député, eurodéputé polonaise boobu nga xam ne Qatar la dem, ñu may ko xaalis. Du xaalisu Pologne, du xaalis Union européenne. Tey ma nga kaso. États-Unis bee ngeen dégg barki démb, dégg ngeen ñu ne déclaration fiscale, déclaration l'impôt Donald Trump, waa impôt mujj nañ koo jox waa Sénat. 3 at waa Sénat di ko laaj pour ñu càmbar ba xam ndax da doon déclarer lu matul am déet. Ñu ne leen réew bu gën a fonk lii, bu gën a fonk nu ñuy caytee alalam, réew moom moo la gën a développé. Waaw, ñun Sénégal, xanaa tubaab bi dañ ñoo gën a bëgg seen bopp? Sénégalais yu bëri ngi bëgg a dem tugal. Tugal li leen may li ñu am mooy fexe ba alalu réew mi ñu sàmm ko, mu dellu si ci waa askan wi. Loo leen may li ñu am de. Ñun ñëpp xam nañ lu xew ci réew mi, amul Sénégalais bu mu ump. Te ñëpp xam nañ ni Macky Sall mooy ndeyu mbill mi, ndax moo leen di fal ne leen dem leen ngeen utal ma ay électeurs yi, li ma leen fal pour ngeen politique la. Loolu mooy tibbal ci kees bi. Te lu ci musi am nag, justice bi sama loxo la nekk, sama waaw la ñuy doxee. Fu ma leen joxoñ la ñuy dem, ku ma leen ne jàpp leen ñu jàpp, ku ma leen ne bàyyi leen ñu bàyyi. Loolu ñu ñëpp xam nañ. Lan moo ko fi mun a dakkal? Mooy askan wi. Askan wi rekk ko mun a dakkal. Ndax askanu Iran gee di xeex ngir am démocratie ak liberté, nit ñi di génn en masse di xeex, te xam ni sa su ma génnee sama bakkan xaj na ci, dañoo gën askanu Sénégal? Askanu Algérie mi xeex ba jëlee fa li fa nekkoon, wala bu Tunisie, wala bu Égypte, wala bu feneen ak feneen ak feneen, dañoo war a gën a bëgg suñu bopp? Réew mi, est-ce que ndaw ñi am nañu liggéey? Est-ce que paj mi jaar na yoon? Est-ce que jigéen ñi seen xel dal na, ñu yor kër ñi? Est-ce que école yaa ngi dox? Ñu war a jël ay milliards ci alalu réew mi di ko jaarale foo xam ne du yoon. Ñun ñëpp ñu koy gis, bu ñëw ñu nëpp na nëppal ko, fex ba mu jàll. Moo tax man askan wi rek laay waxal.
Ñun de bañuñu xeex bi, luñ ci góobe gar ko, waaye nag ndimbal na ca fekk loxol borom. Léeg-léeg li ñuy laaj nit ñi du lu bari de, te injustice bi nekk ci réew mi bu wóyee nag, gëm naa ni dina bëri ñuy teggi seen loxo de. Dégg naa ab journaliste bu def chronique temps ne Pape Ali, est-ce que askan wi jar na ko? Doon wax ak Pape Alé Niang. Ñun dañoo jàpp ni askan wi jar na ko, moo tax jaral nañu suñu bakkan wi. Waaye léeg-léeg dañuy soxla suñu gestoo wala suñu woowee askan wi mu wuyuñu. Loolu baax na ci liggéey bi. Bëgguñu ñu jàpp kenn ci askan wi, ñun mën nañu def lan, waaye léeg-léeg day baax la tax ngay sonn wala ñi tax ngay sonn, boo leen woowee ci loo xam ne lu yomba def la, boo wëlbati koo gis leen. Suñu nee rassemblement, wax dëgg Yàlla, rawatina nag ndaw ñi, parce que seen avenir la. Yàlla xam na ni yéen ñu tax a sonn. Su ngeen xamoon liñ leen yéene, cofeel gi ñu am ci yéen ak yéene gi ñu am ci yéen, ndax suñuy doom ak yéen ay maase. Su ngeen ko xamoon, fu ñu leen woo di ngeen ñu wuyu si. Te li ñu digganteeg yéen, Yàlla xam na ni buñ ci yeggee ngeen gis résultat bi. Waaye suñu woowee rassemblement, kenn ku ne war a mun a bàyyi dara diggante 3 heures ak 6 heures, ataaya bi ngay teg di naan wala fi nga toog di waxtaan grand place, mais doxal ndànk dem fekkee rassemblement bi, parce que yéen ñu mun a dooleel ci xeex bi de. Ngeen xam ni saa suñu organiser activité mu échec, da ngeen dooleel Macky Sall ak li muy def. Tey bu ñu nee dañuy def teg ak activité mu échec, ñoom dañ naan kon askan wi faalewu leen, yéegu leen, askan wi ñun lañu àndal, askan wi li ñuy def naqariwu leen. Milliards yëpp ñu tudd fii, ay nit randal ko, askan wi dafa tàccu sax ne bravo. Loolu mooy tax mbir mi du gaaw a jeex. Bu weesu rek ñu andi beneen. Waaye bu ngeen doolelee ñiy xeex, te ñiy xeex du acteur politique yi kese, acteur politique la ak société civile. Yéen a ñu mën a dooleel. Tey jaay doole bi fës na ci lan? Macky Sall moom jàpp na ni moom saa su ko neexee mu def ay activité am. Gis ngeen ko mu dem Tamba, ay milliards def nañ ko fu ne ci Tamba, dem nañ fa yóbbu ay car. Amul village bu ñu bàyyi, waxuma la nag ñu jógee Ndakaar ak feneen pour nekk ñu dajale ay nit, ñu ne lu rëy rëy teeru Macky Sall à Tambacounda. Moom am na sañ-sañu def lu ko neex, waaye Ousmane Sonko bu jógee ne damay def nemmeeku tour, mu yenu gendarmerie ne leen topp leen ko, bu mu daje benn place publique ak ay nit. Loolu du injustice? Ñëpp di ko gis. Ñun amuñu sañ-sañu dox ci réew mi dem dajeek askan wi, waaye moom am na say saa su ko neexee mu mbubboo mbubbu président de la République, te ñëpp xam ni campagne la jëm. Loolu lu ko gën a rëy ci injustice? Tey suñu nee dañuy manifester, fan yi yëpp, semaine bu nekk, Fuuta, Kaolack, feneen ak feneen, ay nit dajale lañ fa rassemblement yu mag a mag a mag ne troisième candidature la ñu dajale. Waaye ñun suñu nee ña nga dajale ñu ngi dem place de l'Obélisque, préfet ne tere nañ leen ko. Loolu ba kañ? Ñu war koo nangu rek di seetaan? Soo waxee ñu ne ñii dañoo bëri fitna. Mu am ci réew mi ñoo xam ne nee nañu ñoom ñoo gën a xam ñëpp, ñoo gën a màcc ñëpp, ñoo gën a intelligent ñëpp, jàng nañ téere yëpp. Lu xew nag ñu ne dañuy joxe leçon, te doo leen mus a gis ci xeex na. Ñun respecté nañ ku nekk, waaye nañ ñu respecté de, nañ ñu respecté, ndax li ñuy xeex askan bi moo tax ñu jóg di ko xeex. Def concert de casserole, ñu naan 31 décembre république. Foog ngeen ni ñiy luubal alal réew mi xam nañ ñuy république. Ku xam république, fonk république, di nga dinañ la dënk alalu réew mi mu waroon dem ci ñi tëdd di sukuraat, nga jël ko dugal sa poos. Macky Sall dafa xam république. Bi mu nekkee fii ba léegi salfaañe république. Ku sàcc mu recevoir la, nommé la. Ku daw ak mandat jàmbur mu recevoir la. Jël na, gis nañ fi sax ay nit yoo xam ne moom moo leen yóbbu CREI, CREI di leen poursuivre, mu dugal leen ci avion tukki ak ñoom. Lan moo gën a mun a wàcc république loolu? Ñun yow wax ay waxu république. 31 décembre ban rapport la am ak république? Su dee république la, Moom dafa gën a farataal sax, dafa gën a faydaal waa askan wi. Su dee d'accord ñoo république ni ñu ko yore, ñu xaar ba datu république ñu wax ko président. Moo tax ma ne ñun amuñu leçon bu ñuy recevoir ci ñi kenn. 31 décembre, li ñu ñaan askan wi, li ñu ñaan askan wi mooy concert de casserole. Dañ leen ci woowoon le 22 juin, su ma juumul. Bañ leen di woo ci concert de casserole, lan moo taxoon ñu woo leen? Mooy suñu liste élection législative bi ñu téye woon. Du woon alalu réew mi de, du woon alalu réew mi, du pétrole réew mi. Dañu ne suñuy liste yu gaa yi téye te waruñu koo téye. Ngeen wuyu ci loo xam ne dafa kay woon sax suñu jot. Tubaab nag danaan qui peut le plus peut le moins. Mooy bu dee liñ leen woowoon suñu affaire la, ñun Yewwi Askan Wi, donte ñun jàpp nañ Yewwi Askan Wi mooy askan wi. Tey suñ leen woowee ci xaalisu alalu réew mi ñu luubal ak danger yi am ci démocratie Sénégal tey, nga xam ne 2023 bi, ah, Khalifa Ababacar ñaan na ñaanaat, ñun ñëpp ñuy ñaan, waaye xel mën naa tey ci 2023 bi, ku ko xam ak ku ko xamul. Kon suñ leen woowee ci loolu, ne leen nag liñ leen woo jafewut. Xale bu am 5 ans sax ba mag mu am 95 ans, mën nga taxaw sa terrasse wala sa balcon wala sa ëttu kër wala sa buntu kër, daal di dóor ci casserole yi. Loolu jafewut, laajuñu askan wi lu bari. Ñiy wax bëgg a nërmal seen xel, ñoom ñëpp dafa am ñu leen yebal pour loolu. Mooy saa suñu yëkkatee dara rek, ñoom lu ñuy def ba saboté ko, ci loolu la ñuy nekk. Waaye buñ ko saboté mu jàll, xam leen ni yéen lañu saboté, yéen askan wi, waaye du ñun lañu saboté. Dañoo bëgg 31 décembre, lañ leen ci laaj bariwul, diggante 20 ak 30 minutes. Mooy bu 20 waxtu doore tàmbalee, muy 20 heures ba 20 heures 20, 20 heures 30, bariwul, jafewul. Dañu bëgg fu nit toll ci Sénégal wala ci àdduna sax muy riir, ndax biñ ko defee le 22 juin, TV5, France 24, BBC, CNN ba Al Jazeera, ñépp ko ware woon. Sénégal, il faut ñu woon àdduna bi ni ñun am nañu lu ñu naqari ci ni ñu yoree réew mi. Léeg-léeg damay sama tournée yi may def, damay dem ci àll bi, ci village yi, jigéen ñi dañuy génn ak seeni cin di ma teeru. Ma xam ni kon concert casserole yeggoon na fu ñu ko xalaatul woon. Peut-être grande ville yi lañ doon gis. Dañoo bëgg yow chauffeuru taxi bi, yow borom camion bi, yow borom Jakarta bi, yow chauffeur particulier bi, bu la fekkee ci circulation bi à partir de 20 heures le 22 juin, gisoon nañu sax chauffeur taxi boo xam ne casserole yi la jël takk ko ci oto bi di daw ci ni. Dañoo bëgg bu 20 heures jotee, fu nit toll ci àdduna xam ni askan wi kontaanul ci Macky Sall ak njabootam ci ni ñu yore réew mi ci jamono joo xam ne askan wi sonn na. Loolu bariwut. Yow mi nekk sa biir kër, ak âge boo munti am, ak ngay góor wala jigéen, le 31 décembre Sénégal war na riir ba suuf si sax di yëngatu, parce que Macky Sall loolu rek la xam, langage boobu. Ñuy fàttali nag, ñun plan d'action la ñu am. Ñun Yewwi Askan Wi dañu woote ci ñaar. Bu ci njëkk mooy 31 décembre, concert de casserole. Ñaareel bi mooy le 6 janvier, rassemblement. Waaye lii dafa weesu mbirum parti politique wala mbirum société civile wala mbirum daayira wala mbirum lii ak lële. Moo tax ñu ne comme waa société civile bi ñoom woote nañu ñoom it le 30, ñuy woo sénégalais bu ne bu ko mënee te fekke ko te tal ko, bum ci tàyyi, na jóg dem place de l'Obélisque dooleel société civile également ci woote bi mu woote. Lii de du lu bari lu ñu laaj askan wi, te nag askan mooy changer réewam, kenn du ko changer place ci place am. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla mu yokk ñu sutura, yokk jàmm ci réew mi, may ñu Macky Sall ak ñi mu àndal, nga xam ne nitu fitna lañu, te fitna bi li leen ciy dooleel Mooy ni ñuy utiliser police, gendarmerie ak justice. Yàlla nañu Yàlla tàqaleeg ñoom ci jàmm.